Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu pàcc ak ñeent, mooy doon itam pàcc bu mujj ci nettalib Sakoki Gise ak Sidi Mbay Njaay bi ñu nu doon nettali gàddaayu buur ba Jolof Alburi Seynabu. Ñuy nuyu bokk yi nekk ci kippaango yi ak bokk yi njañse ci YouTube bi te àndoon ak nun la ko dale ci pàcc bu njëkk ba, muy premier épisode bi ba fii. Kon fàttali leen rek ni waxtaan wi ci atum 1970 la woon, 1970. Booba Sakoki Gise di ku peeg mboorum Jolof mi ngi dund. Ñoom ñi ko doon nettali te nekkatuñ fi, yàlla na leen sunu borom yërëm te xare leen aljana. Xam ngeen ni ñëwoon naa ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak ñett ci nettali boobu nga xamante ni bii Sakoki Gise wax na ko ci Buna Alburi mi nga xamante ni bañ ko yóbbu ci gàddaayu baayam ga, ba muy ànd ak baayam boobu 12 at la am, waaye di ko bëggoon baayam, di ko am ngor, la muy doon doon gone mu doon ku am jom, ba ay bokki néegum ndeyam di wàññeeku, mu ni moom su baayam wàññeekoo mu wàññeeku, waaye su baayam demee day ànd ak baayam dem. Ba ko mar wa sonnalee, baayam jox ko benn naar ngir mu yóbbu ko ca dex ga mu naani. Naar ba bëgg ab neexal tax mu dem jébbal ko dot tubaab yi ba ñu yóbbu ko Ndar jàngal ko école. Malick Ndiaye bi nga xamante ni bii moom moo doon daakotro bi li Sakoki Gise ñoom doon wax ci wolof, moo ko doon tekki ci tubaab. Ginnaaw bi ñu bind ko, laaj na Sakoki ni ko nag, loolu nga wax ni Buna Alburi ci 18 at fallu na ba am 40 at. Mu ni ko nag mel na ni am na ku ñuy wax Biram Paate moo xamante ni bii jot nañ koo fal diir bu gàtt kilifa ak Jolof, maanaam buur ba Jolof. Ñu ko loolu nu mu demee? Sakoki Gise ni ko bi nga xamante ni bii tubaab yi wàcce nañu Sàmba Lawbe, ci la gouverneur yónni kooki ngay wax muy Biram Paate, mu ñëw fii ci Jolof ngir wuutu Sàmba Lawbe ci nguurug Jolof. Nee na ko bi muy ñëw yoroon na lu ñu karmat, muy autorisation boo xamante ni bii ñoom kilifay tubaab yi joxoon nañ ko ko ngir mu ñëw ñu samp ko mu doon kilifa Jolof, di buur ba Jolof.
Waaye dafa am lu ca desoon, muy dogal ba di décret ba, décret nomination bi nga xamante ni gouverneur moo koy war a def ngir ñu man koo teg ci gàngunaayu Jolof gi. Ba mu ñëwee, loolee la doon xaar ndax jotu ko ci woon. Mu ni nag bi loolu amee, Yamar Mbooj doon barak ca Waalo, moom moo demal boppam gis gouverneur ni ko: gis nga Biram Paate mii, soo ko falee buur ba Jolof, mu wuutu Sàmba Lawbe, la fa amoon rek moo fay amaat, muy ay jafe-jafe, muy jafe-jafe yi ñu amoon ak Sàmba Lawbe ak yi ñu amoon, jafe-jafe yi ñu amoon ak Alburi ak jafe-jafe yi ñu am ak Sàmba Lawbe. Léegi Buuna mii di doomi Alburi Seynabu, moom laa bëgg nga fal ko, ndax moom njàng na fii ci seen école bi. Kon war naa mën a wuutu Sàmba Lawbe. Lan la ko gouverneur tontu? Daf ko ni: loolu nga wax di dëgg la, ndax Buuna jàng na tubaab, waaye nag day ndaw, ay atam bareegul, ci 18 at rek lay toll. Yamar Mbooj tontu ko ni ko: bu dee loolu nga ciy tiit, fal ko, man maa koy gàddu, li ñuy wax maay cautionné, maay garantir. Su fekkente ni def na lu dul noonu ba ay daan war ca, man daan yi maa koy fay. Te it li fekk maa ngi dund, dana nekk ci wetam di ko jàppale ci jafe-jafe boo xamante ni bii am na ko ci nguuru Jolof googu. Li fekk mu fay nekk daal, jafe-jafe bu mu am man danaa ci taxaw, loolu moom maa ko garanti. Gouverneur ni ko nag baax na, kon li ma naroon te muy Biram Paate moom nga xamante ni bii ma ngay xaar dogal bu bàyyi ko ci man ngir mën a doon buur ba Jolof, kon léegi Buuna lay fal. Bi Sakoki Gise waxee loolu, Sidi Mbay Njaay daal di jël kàddu gi, daal di ni: Biram Paate de, bi muy ñëw joxoon nañ ko manto bi nga xamante ni bii ku yilif Jolof moom ngay war a sol, nga xamante ni bii ñoom tubaab yi ñoo ko jox mu indaale ko. Indaale woon na itam ab diplôme, ab certificat. Moom daal bi muy ñëw Jolof ngir ñu fal ko mu doon buur ba Jolof, indi woon na lépp ba lenn rek moo ci des, mooy décision officielle, mooy dogal bi nga xamante ni bii mooy wane ni teg nañ ko ci gàngunaayu Jolof gi. Te loolu ki ko war a bind moo doon mooy gouverneur. Kon Biram Paate ñëw na ngir ñu teg ko ci nguuru Jolof gi. Mbubb mi buur bi war a sol ak diplôme beeg yépp jox nañ ko ko, waaye nag dogal bi daal, dogal bu officiel bi daal, moom moo egseegul, mu toog di ko xaar. Bi Sidi Mbay Njaay waxee loolu, Malick Njaay ni ko nag léegi waaw, moom Biram Paate moomu ñaata la def ci nguuru Jolof gi? Sidi Mbay Njaay ni ko Lu toll ci 8 fan. Mooy bi ko tubaab yi yebalee mu ñëw Jolof, yor li mu war a yor lépp, ba mu des décret bi nga xamante ni mooy décision bi ko mooy sanctionné ni mooy officiellement mooy njiitul Jolof, ngir ñu mën koo teg ci gàngunaay gi, installé ko. 8 fan la fa toog di xaar. Bi 8 fan yi matee nag, ci la gouverneur yebal Buuna. Mu ni Buuna bi muy jóge Ndar, fekkoon na fas yi nga xamante ni moo doon fasu buur ba Jolof, doon fasu Samba Lawbe Penda. Gouverneur waxoon na ni nañ ko yónnee fas wi Ndar. Nee na fasu Samba Lawbe woowee ñu yónnee woon Ndar ci gouverneur, nee na moom la ñu takkal Buuna mu war ko ngir ñëw Jolof, ñu fal ko buur ba Jolof, mu wuutu Samba Lawbe. Mu ni fasu woowe nga xamante ni bii moom la waroon bi muy jóge Ndar, te doon fasu buur ba Jolof Samba Lawbe, nee na fas wa mi ngi tuddoon Biir Samba. Kon loolu yi mooy li Sidi Mbay Njaay mujj nettali ci fal gi nga xamante ni fal nañ ko Buuna Alburi mu wuutu Samba Lawbe Penda ci nguurug Jolof gi. Kon ñu gis ni buur ba Jolof Alburi Seynabu ndeysaan dem na ci gàddaay gi wéyal ko. Tubaab yi tàqale nañ ko ak doomam. Naar ba war na ko, naar ba ko yóbbu woon ngir mu naan yi ca dex ga te mu jébbal ko tubaab yi. Baayam taxul mu dëpp, wéyal na gàddaayam ba dem Soudan ci Ahmadou Cheikhou Tall, di doomi góor Yàlla bu mag ba El Hadji Omar Foutiyou Tall. Mu ànd ak moom xeex ak tubaab yi. Gannaaw ba la fa jóge dem ci réew mi nga xamante ni mooy réewum Niger. Foofee fa la mujj. Wax nañu ni moom Alburi Seynabu Dooso googee fa lañu ko boome, fa lañu ko faate. Wax nañu ni ak fett goo xamante ni dañ caa def tooke, dañ ko empoisonné, moom lañu ko fett, mu jam ko ba loole moo ca la jóge ñàkk bakkanam. Ñu denc ko Dooso. Waaye moom Alburi boroom tawfeex la, ndax barabam muy bàmmeelam fa mu nekkoon, fa mu nekk ca Dooso, juma moo fa nekk, waaye nekkul woon ci biir jumaa ji, ci biiru jumaa ji. Waaye mu am jëmm joo xamante ni ab docteur la, fajum yaram la doon jàng, muy médecine fii ci Ndakaaru. Yàlla dogal ba mu noppeem njàngam, Dem fi nga xamante ni mooy Niger, ñibbi am réewam. Jamono di dox ba mu doon kilifa Dooso, di mufti ba. Jële naa ci professeur Ibrahima Thioub, doonoon recteuru université Cheikh Anta Diop, yónnee na ma ay photo yoo xamante ni mufti boobee ñoom dañoo demoon Ñaame laajte ni ndax Dooso sori na fi, ñu leen déedéet, ñu ne dañoo bëgg a dem ca barabu buur ba Jolof Alburi. Mufti boobee moom moo jël yokku miirub jumaa ja ba léegi barabu Alburi ca biir jumaa ja la nekk. Professeur Ibrahima Thioub nee na ba ñu demee waxtaan na noog moom lu yàgg, mu xamal ko ni ko am na benn jigéen bopp Sénégal, ab sénégalaise, ab saa Sénégal la, moom moo fi njëkkoon di ñëw di toppatoo barab bi, ba loolu moo tax ma bàyyi ci xel ba dugal ko ci biir jumaa ji. Nee na defal na leen fa ay teraanga yu yaatoo yaatoo yaatu. Mbokk yi, kon lii mooy pàcc bi mujj ci gàddaayuk jàmbaar jooju di Alburi Seynabu, doon bañkat bu doon bañ ak noteel, dem ànd ak amirul muminin di Ahmadou Cheikhou Tall, Cheikh Ahmadou wala Ahmadou Cheikhou Tall, di jihaad ba Yàlla dogal tey mu nga tëdd foofee ca Dooso. Waaye njaboot gi mu fi bàyyi taxaw nañu taxawaay bu mat sëkk. Moom itam nag tey kenn mënu koo nettali lu ñaaw, xanaa nga duural ko ko, ndax ñu bari gàddaay gi dañoo jàpp ni tubaab bi day ñëw di ko song si mu génn, waaye moom moo waajal boppam ak gàddaayam ba tubaab bi yëg ko doon ñëw, ba mu ñëw fekk na mu génn. Mbokk yi, kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jégalu ci rëq-rëq boo xamante ni bi am na ci rek. Dellu nag di nuyu ak ziyaare Mokhtar Sidi Ndiaye, di sëtub Alburi, nekk ca Paris. Xam naa dinaa ñëw ci nataalu Alburi bi nga xamante ni moo ko doon saytu ngir leeral ko, incha Allah. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Laajoon naa leen ba xam ndax bu li eggee dañuy ñëw ci xareb Gile bi wala déet, waaye dama jotul ton.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.